شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 14 ci Dul Qiyada, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru mai ci atum 2025. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: Yow Yàlla miy aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko sa topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Xays Ibnu Saad, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax duma leen tegtal ab bunt ci wunti àjjana yi? Mooy ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Qays Ibnu Saad radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.